13h, benn waxtu sënkëm ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci accident ba nga xam ne moom moo am ci lu tollook àllum kaañ diggante Pout ak itam Thiès, ba tax ci lu tollook 16 ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Ñu bëri itam daal di ci am ay gaañu gaañu, ay doomi aadama yoo xamante ni ñu nga doon dem gàmmu ca diwaan bu Paal. Accident bi am ci diggante bus ak itam benn camion frigorifique. Niki tey ji nag ñuy màggal judduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Tiwaawan. Nag màggal lu ñu mel, xam ngeen li ko waral, mbas mi nga xam ne moom moo poñe réew bu Sénégal boobaak léegi, ngir dëppook li nga xam ne moom la waa kër docteur daal di digle. Tax ne nag foofee ca Tiwaawan amaluñu ko, waaye ca Medina Baye ñu ngi koy amal jamono yi ak yeneen i këru diine yoo xamante ni ñu ngi fii ci réew bu Sénégal. Daañu wax itam ci dogal wi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal daal dina koy jël, tas gouvernement bi. Fi mu nekk ni nag xelu Sénégal yépp mi ngi ci ana lan la njiitum réew bu Sénégal moom Macky Sall di tegaat ci kanamu askan wi boobaak léegi bi mu toggee, li mu nas ak li mu nocci. Daañ ci dëkk itam ci yile jotaayu xibaar, toftal ci li yéenekaay yi xëyee niki tey ji. Mbokk yi, nees kiis ma dikk ñu yaatal. Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci li jotaayu xibaar. Ñu doore ko na nga xam ne moom lañ ko junjee woon sànq, lu tollook 16 ci ay doomi aadama daal di ñàkk seen bakken ci ab accident woo xamante ni ma nga am ci lu tollook àllum kaañ diggante Pout ak itam Thiès. Waaye itam ñu bari daal di ci am ay gaañu gaañu. Accident boobee nag mi ngi dox ci diggante benn bus woo xamante ni ma nga doon yóbbu ay taalibe yoo xamante ni ñu nga doon bëgg gàmmu jee fa nga xam ne moom moo di Paal ak itam benn camion frigorifique. Du ñàkk itam suñu yeneen jotaayu xibaar woowu li xibaar daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen mbokk yi, ni ki tey ji xam ngeen ni daañu màggal guddi judduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Tiwaawan. Amaluñu lu ni mel ndax mbas mi nga xam ne moom moo gane si réew bu Sénégal, di pokk li nga xam ne moom la ko docteur digle ci jamono yi nag, tax na xalif général kullu Tidiane daal di jël dogal woowe. Waaye mu mel ni tam ca Medina Baye jamono yi nag mbokk yi ñu ngi koy màggal ak yeneen i kër yi diine yoo xamante ni ñu ngi fii ci réew bu Sénégal. Mu mel ni gàmmu gi nag nga xam ne ñoom ñoo di ay taalibe nag jóge ca île bu Saloum nag daal dinay dëgmal foofee wutali fa nga xam ne rek moom moo di ca Medina Baye. Ñoom ñooñu nag yebbu woon ci ay gaal yoo xamante ni bëgg nañ amal gàmmu gi foofee. Ibrahima Diame ak Fally Gueye teewoon nañ mbir mu ni mel, ñu seetaan reportage.
Nañ 30 taalibe yi bàyyeekoo île du Saloum ñëw gàmmu si Medina Baye tey ci suba. Kon lañu daal di yegsi wàcc port Kaolack.
Yoon woo xamante ne 82 ba léegi ñu ngi koy ñëw, ñu ngi ciy ñëw, ci lañ juddu, ci lañ yaru, ci lañ màgg. Kon amuñ ci benn jafe-jafe ndax taamu nañ ko te dañuy yàkkamti bés bi jot ndax ñu mun a jël yoon bi ñëw fii ci nga xamante ne moom mooy Medina Baye, bokk ak suñu sëriñ guddi gi nga xamante ne moom daf ko moomale boppam te bokk ko kenn.
Ñu ne nag feebar bi di mbas mi wàññiwul dara ci seen lim bi.
Lim ci soppi rek mooy nañ ko daan defee, xaw nañ koo soppi, ndax boo seetloo ñi nga xamante ne teer nañ fi, muy xale muy mag, koo ci gis rek mu ngi takk maskam, koo ci gis mu ngi am masque ci poosam, koo ci gis mu ngi yor ay masque yoo xamante ne bii bu tilimee mu wàccee ko le temps que mu koy foot mu mun a sol beneen bi. Loolu yëpp ngir méngoo ak digle yi nga xamante ne waaye kër docteur yi digle nañ ko ngir ñu mun a moytuwaale mbas mi bien bu donte mbooloo mi dinañ fi daje.
Jamono ji nga xamante ne nag taalibe yi ñu ngi yegsi fii ci Medina Baye, jamono jooju la dëkk bi xat na lool, bari ay pèlerin yu jóge feneen, même bu fekkee ne ñi nga xamante ne ñoom doon faral di jóge bitim réew, rawatina doomu Nigéria yi, wàññeeku nañ ren ci la lool. Bu ñu sukkandikoo ci comité d'organisation bi, li ko waral moo di tëj gi ñu tëj frontières yi.
Ibrahima, comme ni ñu koy defee at bu Yàlla sàkk, Touba indi ndimbalam ci yenn ci ay këru diine ci li nga xam ne moom moo di gàmmu gi. Loolee nag ñu daal di koy jébbal xalifa bu Thiénaba ak Ndiassane, kër maam El Hadji Ndiégène, ak itam Chérif Nene Aydara bu jàmm gën bu Thiès. Ka nga xam ne moom mooy ndawal xalif général kullu murit di Serigne Bara Laxaat Mbàkke daal dinay wër ci kër ko diine yooyu ngir daal di yóbbale loolee nga Xam ne jox nañu ko. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Cheikh Anta Diop ak Sey Latir def nañu ko.
Murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yëkkati nag ay ndimbal jagleel ko xalif généraux yi nga xamante ni ñoom ñooy fas yéene gàmmu, di waa kër Mame El Hadj Ndiégène, xalif Xadriya bi nekk ci Diamaguène Thiès ak waa Ndiassane.
Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñu yebaloon ngir ñu wër ci Sénégal yëpp, lu ëpp ci kër diine yi, ngir participation ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu defal ku tedd ki ñu jublu ko, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca Seex Sidi Muxtaar lañ la tàmbale woon. Saa bu bis bi ñëwee, ñoom ñëpp dinañu leen wër, dina fu nekk ñu am lu ñu fa yóbbu. Cheikh Mouhamadou Mountakha innovation la ci def, ndax ku ne xam na ne yoonu murid moom continuité la, waaye nag ba mu dikkee, au lieu mu yem ci continuité boobu, dafa doubler effort yi.
Di mbir moo xamante ni daanaka Chérif Nema Aydara bu Diamaguène ak Serigne Abdourahmane Kounta ki yor kàddu xalif général des Ndiassane ak Serigne Mouniru Ndiégène di xalif kër Moom El Hadj Ndiégène, ñoom ñëpp nag rafetlu mbir mi.
Lii du lu bees.
Lii du guléet ci xadara bi de.
Teraanga yii ñu teg ci sa loxo.
Ndax teraanga yii ñu teg ci sa loxo.
Doo mukk ci àddina.
Doo mukk ci àddina.
Fekk fi kilifa.
Fekk fi kilifa.
Du la wax ne.
Te du la wax ni.
Kontaan nanu.
Kontaan nanu.
Sant.
Sant nanu.
Ñoom ñëpp nag bëgg nañu ci. Te ñu nekk nag ci jamonoy mbas. Ay millions nit nag daañu leen xaar ci gàmmu yi. Loolee tax nag sëriñ si ñoom ñëpp ñaan nañu ngir gàmmu gu mucc ayib, te doomu jàngoro ji ñuy wax coronavirus di ñaan ngir mu bañ a law ci réew mi.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñeel la. Mbokk yi, ñu wax ci leneen lu soxal langu ko politique bi, booleeg dogal wi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal moom Macky Sall daal dina koy jël ni ki démb, daal di tas li nga xam ne moom moo di gouvernement bi. Fi mu nekk nii nag dakkal na liggéeyu ko lu ci mel ni njiit bu Conseil économique, social ak itam environnemental Aminata Touré, wu ministre d'État secrétaire général yu présidence de la République Mahammed Boun Abdallah Dionne, ak itam ministre secrétaire d'État yu gouvernement yi. Kookee nga xam ne moom moo di Aminata Touré nag, xam ngeen ne àndam ak Macky Sall boobaak léegi yu bëri ñu ngi ko ci nemmeeku. Ba tax itam ci la jotaayu xibaar daañu leen xam leek Aminata Touré, taxawaay bi mu am ci làngu ko politique bi boobaak léegi, yenn ci ay fonction yoo xamante ni nag daal dinañ ko dénk. Ñu teewlu tënk li nga xam ne Cheikh Tidiane Diawo def na ko ci.
Ñu bari di ko wooye dame de fer, ñeneen ñi ni électron libre ci mouvance présidentielle bi. Li leer mooy Aminata Touré, ci lim fi joto wane, nekkul kuy nëbb ay ambition am ak i conviction. Ki fi nekkoon présidente bu Conseil économique, social et environnemental dafa fës ci langu politique bi depuis 2012 bi Macky Sall falo président de la République. Ci noonu la ñu ko tabbee ministre de la Justice. Ñu ràññee ko ci loolu ci traque des biens supposés mal acquis yi taxoon ba ku ci mel ni Karim Wade sax ñu condamné ko. Waaye li ñu nemmeeku mooy digganteem ak Macky Sall léeg-léeg mu ñagas. Mimi Touré, bi ñu ko jëlee ci ministère de la Justice, dafa bañoon poste directeur de cabinet président. Après la ñu ko tabb premier ministre 2014, mu am jël ci élection locale ya ca Grand Yoff ci kanamu Khalifa Sall. Ñu teg ci ay fan yu néew, Macky Sall limogé ko foofu ca primature. Diggante bi gën a xajam, waaye Aminata Touré dina dellu si waat. Waaye ci anam bi ci gën a fës mooy candidat Macky Sall daf ko tabb directrice cabinet bu campagne am. Macky Sall gagné premier tour, falaat ko présidente bu Conseil économique, social, environnemental laata muy tekki ndombo tànkam ci 28 ci weeru octobre 2020.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo, cant ak ngërëm ñeel la. Ñu àddu ci leneen loo xamante ni yéen a ngi koy bëgg a min ci dégg-dégg, mbokk yi, mu ñeel wàllu mbëkk mi. Xam ngeen ne nag jamono yi nag dafa gën a tar. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi noppiwuñu benn yoon ngir jël li nga xam ne moom moo di waax yi. Ba tax itam Marine nationale boobaak léegi ci xayma daal dinay rek addu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot rek tegu ci waax yi nag ci weeru octobre wi nga xam ne moom la ñu nekk. Jee yi nga xam ne itam am nañu ko boobaak léegi, xam ngeen ne ñu ngi bàyyi gët ñoom ñooñee nag waax yi bu baax a baax. Mohamed Samb ak Lamine Mandian ñu ngi doon teewee loolee nga xam ne ñu ngi ko doon def. Du ñàkk itam daañ ci dikk nu mu gën a yaatoo. Limu doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci fa nga xam ne moom moo di ca réew bu Tugal, ñu gën koo xam ci réew bu Espagne, bokk na ci dëkk yi nga xam ne moom lañ gën a jël ngir daal di amal lépp lu soxal wàllu mbëkk mi. Tax na itam suñu ay ndaw.
Doxantuwaat fa nga xam ne moom moo di ca Soumbédioune. Xam ngeen ne foofee faral nañ di fa defar yenn ci ay gaal yu ay looco. Lu ci mënti am, Aminata Mbara Sow ak Jaafara Ba ñoom ñoo ñu defal jàngat li ñu seetaan reportage.
Ci quai de pêche bu Soumbédioune, daanaka teguñu bët benn yoon ay gaal yoo xam ni dañ leen di faral di jër ngir dem Europe.
Gaal yi ñuy defar ñun lu ci ëpp pêche du jour rek lay doon, yoo xam ne quatre personnes lay jël, yoo xamante ne dañuy dem 8 heures ñëw 17 heures. Ñun gaal yooyu la ñuy defar. Am na yoo xamante nag day def une semaine.
Fii moom ay gaal lañ fiy defar, waaye nag ay at a ngi ni dañ leen di tere ñu defar yenn gaal yi leen.
Sant yooyu mu commencé si lañ tere woon am ñuy wàcc fii di ñu ne di laaj question yi daal moo ciy bëri ba nga xamante ni du la jaral ngay defar.
Ay gaal yu rëy yoo xam ni mën nañu jël ay passagers yu bëri ak tamit ay tonnes produit.
Gaal yi antan nañ lu dul loolu, parce que gaal yi dañuy yëpp ay juróom-benn 200 litres, juróom juróom juróomi 200 litres, juróom-benn 200 litres essence, bokkul ak 200 litres ndox yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Gaal yi dañuy rëy de. Gaal yi man mii mën naa taxaw doo ma gis. Dañuy liggéey gaal yi, man su ma taxawee doo ma gis. Bu ñuy liggéey gaal yi dañuy taxaw si bërigo di daaj, ci kaw bërigo la ñuy taxaw di daaj gaal yi pour ñu pare.
Loole est-ce que mën na tax ay accident di am comme gaal gi nga xam ni jot na lakk ci biir géej gi lee? Ñoom ñu ne déet, ndaxte gaal yooyu leen niñ leen di defaree war nañu am capacité jël lu bëri ci ay marchandises. Ñoom kay li ñu wax mooy du ñàkk ne ci tabaxu gaal googule la défaut yi nekk.
Jërëjëf Aminata Mbare Sow. Nag ilu Saloum njort nañ ne bokk na ci barab yi nga xam ne ndaw ya dinañ fay jóge di wutali réew bu tugal. Nag noonu itam njiit bu mouvement Asarudine bu département bu Foundiougne nag xam na rek ne nekkul ay doomu gox wa ñoom ñooy amal lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci Issa Ba, yeneen ndaw yoo xamante ni dañuy jóge ci yeneen i barab ñoom ñoo fay jóge di wutali réewum tugal. Dañuy teewlu ay kàddoom moom Issa Ba ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Sensibilisation bi mooy fexe boo ndaw ñi xam ne Sénégal bi ñu dëkk, fexe ba ñu xam ne île bi ñu dëkk mun nañ fee am loo xamante ne bu ñu génnee sax mun nañ ko am feneen. Loolu ñu ngi ci ak ay nit ñoo xamante ne xarañ nañ ci, loolu mooy seen métier. Leneen li ci des mooy fexe ba ñoom ñooñu nga xamante ne ñu ngi dem di dem feneen, di dugg ci géej gi, di dugg ci mbënd mi, fexe ba utal leen loo xamante ne dinañ ci mën a jàpp ci liggéey ko. Te boo ko seetloo nag, boo ko seetloo li gën a bëri ci gaal yi dem, boo leen seetee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy loru, boo leen seetee rek ñi gën a bëri bokkuñ ci île bi. Ay dañuy faqee ko feneen ñëw embarqué ci suñu île yi. Loolu mooy suñu malheur, dañuy faqee ko feneen ñëw embarqué ci ñun, mais boo seetloo victime yi li ci gën a bëri bokkuñ ci ñun.
Mbokk yi, ñu dikkaat ci lu ma leen doon junj bi ñuy door yi la jotaayu xibaar, di accident bi nga xam ne moom moo am ci ay taalibe yoo xamante ni ñu nga doon wutali ca diwaan bu Paal ngir amal fa li nga xam ne moom moo di gàmmu. Lu tolloo ko 16 ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken, ñu bari itam am ci ay gaañu gaañu. Accident boobee dox ci diggante ab ndaamaar di ab bus woo xamante ni moo nga yeboon ay doomi aadama ak itam ab camion frigorifique. Suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu teewal ca diwaan bu Thiès, Cheikh Anta Diop ak Seyla Tiix daal nañ ci dikkaat dem ca barab boobee, ñu seetaan reportage.
Naqar ak tiis ci njabootu Omar Sène ci Ngeexoox. Ndaw mi dafa ñàkk bakkanam ci gaal gi nga xam ne moom mooy explosion te waroon a dem Espagne.
Yàlla joxoon moo jëlaat rek mën na ci àdduna bi.
Moom daf fi bàyyi soxna?
Non, amul soxna, amul soxna. Yaakaar naa 26 ans xaw ma 25 ans.
Ci lan la doon yëngu?
Bon, moom ndeysaan, il paraît permis waroon na génn démb, xaw ma permis de conduire passe na permis, war na génn démb, mais nag Yàlla dogal pour mu war daje permis dajewuñu.
Du élément bi nga xam ne moom lañ bëggoon leen digtal mbokk yi, di accident bi nga xam ne moom moo am fu tolloog fa nga xam ne moom moo di diggante Pout ak itam diwaan bu Thiès àllum kaañ, ba tax lu tolloog 11 ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Ñu doon wutali fa nga xam ne moom moo di ca Paal ngir amal fa li nga xam ne moom moo di gàmmu gi. Bu fekkee élément bi noppi na, ñu digtal ko mbokku téléspectateurs yi.
Mu fekk mu mel ni nag amul ñu wëyal mbokk yi le jotaayu xibaar, wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci lu mel ni wàllu taax yi, di ay agent immobilier nag nekk ci lu tolloog fa nga xam ne moom moo di Mbuur ak li ko wër, ñu di ko daal di dippee Petite Côte bi. Ñoom ñooñe nag ñoom ñooy ñaalu bu baax a baax yenn ci ay rëq-rëq yoo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ca woowule secteur. Naka noonu itam ñuy sàkku ñu daal di indiwaat ay joyanti. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Lam, moom moomee nag moom mooy njiit bu GIE bu patronat ba. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Am mooy li ñu waxoon ci mairie yi at double emploi bi nga xam ne tey day am ci wàllu mairie yi, kayit yi ñuy jox ñiy jox ko ñële, ba nga xam ne daf ñu mën a indil ay jafe-jafe, ah at wàllu li nga xam ne tamit ñi nga xam ne dañoo ubbi cabinet immobilier amuñu kayit. Léegi na ngis ko jaay ba benn jaaykatu banaana ubbi amul kayit, boo ñëwee war a am sab njaay ñu nekk ci këtti këtti. Donc faw li ñu jot a xaw a libéraliser secteur bi moo indi jafe-jafe yooyu yëpp. Waaye tey buñ ko assainir ba xam comme ni ko borom xam-xam yi waxee ne wàllu immobilier bi laaj ndam njàng tuuti, njàng moomu tamit bañuñu ko ba ku koy ubbi sax mu am koo xam ne am nam njàng tuuti ci loolu, ngir ñu mën koo def boo xam ne tey na gën a mën a jaay réew mi, te it jafe-jafe yi ci wàllu suuf yi tamit na gën a mën a wàññeeku. Li ñuy xaar ci wàllu woowu mooy tey xam nañ ne produit touristique dafa nekk loo xam ne wax naa ko léegi sama discours, produit touristique dafa langoog buntu yu yaatu yu bari ci développement am. Dafa wàlloog pour ñoo bëgg a jaay tourisme bu set, dafa wàlloog ñu assainir ci wàllu immobilier bi, dafa wàlloog ñu assainir ci wàllu mbalit mi, dafa wàlloog ñu assainir ci li nga xam ne mooy environnement des affaires boobu nga xam ne moo leen wër, ngir ñu mën a réussir et atteindre suñu objectif.
Mbokk yi, ñu ñëw ci mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb nag benn doomi aadama moom moo daal di toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken. Ginnaaw bi nag 11 ci ay cas positif la ñu am ci 689 test yi nga xam ne def nañu ko. Juróomi cas contact, 16 cas communautaire la ñu am. 95 ci ay doomi aadama nag nekkoon ay aji tawat, mu mel ni wér nañ ba daañu ñibbi fa nga xam ne moom moo di seeni ay makkaan. Desandi ci wàllu wér-gu-yaram ba tey nag, mu mel ni agent yu santé communautaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca département bu Goudomp nag met ba futtu la ñu def. Li ñu sàkko moom moo di ñu daal di leen di jox seen ak warma la nga xam ne moom la ñu yellool nag, ñu daal di leen fay teg. Ba tax itam bëgg nañ ñu daal di leen di sóob ci li nga xam ne moom moo di fonction publique locale. Daañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu nekkal ca woowule diwaan di Bakary Konté ak Xaali Jàmme. Ñu desandi ci mbas mi ak yenn ci ay njeexital yoo xamante ni daal na koy am ci mim réew. Boobaak léegi xam ngeen ne këru liggéeyukaay yu bari nag daal na ñuy dàq ñenn ci ñoo xamante ni dañu fay liggéeyee. Lu di mel nag mu mel ni CNTS FC authentique jàpp ne njaatige yooyee nag lu ñu def du dëgg, du yoon. Naka noonu itam secrétaire général bu centrale syndicale bi nag di ñaalu bu baax a baax lu ni mel. Ci loolee baxaaw jong luppul benn yoon ki nga xam ne moom moo di Cheikh Diop bu di secrétaire général bu CNTS FC. Boobu leen ndaje nga xam ne ñu ngi ko doon amal, Fatima Touré ak Younous Diatta teewoon nañu ko.
Junni ci ay milliards ñu daat koy teg ci table gi ngir rek plan de résilience économique bu Covid 19. Loolee wàññiwul benn yoon naqar bi nga xam ni liggéeykat yi ñu ngi koy daati jonkonteel ci seeni entreprise. Ay dàq yoo xam ni teguwul ci yoon, ay droit yoo xam ni rek kenn respecté wu ko. Loole nag kenn mënatu ko nangu bu ñu sukkandikoo ci cadre secrétaire général CNTFC authentique.
Même boo leen yóbboo chômage technique, ci seen salaire nañ leen fay 100 bu ne nañ leen ci fay 70, muy 70%. Mu am ay chef d'entreprise yoo xam ne faale wuñu sax lu ñu leen wax, xooluñu sax ordonnance bi nga xamee ni moom la président def. Ku mënatul fay kay, te nit ki nekk CDI wala mu nekk CDD, wax dëgg Yàlla, boo ko mënatul fay, war nga ko fay àqam ak droit am yépp.
Ñoom centrale syndicale bi sax li ñu bëgg rek mooy ñu xoolaat texte IPRES wante tamit caisse sécurité sociale, ndaxte dañoo jàpp ni rek ngir transparence am faw rek ñu daal di lëmbataat li nga xam ni moo di texte yooyee.
L'IPRES et la caisse de sécurité sociale
Li ñu bëgg mooy ñu daal di xoolaat texte yi nga xam ne ñoo tënk IPRES ak caisse de sécurité sociale, ndaxte dañoo jàpp ni rek ngir lépp mën a leer, faw rek ñu xoolaat texte yooyu.
Le détournement découvert.
Ca beneen wàll ba, ki nga xam ni moo di secrétaire général CNTFC di Baxaw Njong daal di rek tontu ki nga xam ni moo di Cheikh Diop, mu jàpp ne nag fan yi yëpp mu ngi génn ci presse bi ngir daal di wax li nga xam ne rek taxawul ci yoon. Moom mi la nag jàpp ni.
Cheikh Diop a été battu à plate couture par Baxaw Ndiong. Jusqu'à présent, l'État se base sur du faux pour di leen jox ay subventions, ay 600 millions, 300 millions. Ci lan? Fan lañ ko teg? Ñu jël xaalis di lekk, di def lu leen neex. Bu ñu joxee ay poste, ñoom ñoo koy jël. C'est inadmissible.
Ay junni junni liggéeykat daal di ñàkk seen liggéey ginnaaw bi nga xamee ni pandémie Covid 19 daal di ñëw ci Sénégal. Tey nag CNTFC authentique jàpp ni état du Sénégal war na rek daal di taxawaat, xoolaat famille yu bëri, ndaxte dañoo jàpp ni rek tey jii ñoom ñi lee ñu ngi dund ay jafe-jafe.
Aywa Fatima Touré, ñu àddu ci leneen di li nga xam ne moom la yéene kay xëy ni ki tey ji, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Mu toog, jërë ngeen jëf. Macky Sall mu toog cib siisam, tal toogee tànkam, di toj ka tënk ka tekki, di defi kalkinam, boole kook fas kanam nga ba mu dëgër. Photo boobe moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi teg ci bindal ñu ne Macky Sall tas na gouvernement bi bay waaj beneen remaniement. La Tribune nañu président de la République Macky Sall def na ko jikkoy ndëraan, ma ngay falaxe ak di dër li nekk ci kanamam di dem. Aminata Touré ma jiite woon Conseil économique, social ak environnemental ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ma newoon ca wetam, séddoo na ak ñoomub yóbbal. Soleil national wax ñu ci xëtam mu njëkk ne président national di Macky Sall tas na gouvernement bi bay waajaat beneen gouvernement bu yees ci réew mi. Aminata Touré ma jiite woon Conseil économique, social ak environnemental, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Jean Maxime Simon Ndiaye yi newoon secrétaire général bu gouvernement bi ak secrétaire général bu présidence, Soleil national nee nañu Macky Sall dakkal na seenub liggéey. Li xew démb ci réew mi, Vox Populi gise ci na carte gi la Macky Sall baaterewaat, tas gouvernement bi, dàq ministre yëpp, tëbal Aminata Touré, tëbal Boun Dionne, tëbal Jean Maxime Simon Ndiaye. Journal bi dolli ñu ci ne ñoo ngi xaar ci gouvernement bu yees bi ñuy séntu ci réew mi ay nit ñu yees ak it ñu newoon ci gouvernement bi ñu war leen caa bàyyi. Le Quotidien nañu ngan di maami salfaañe la Macky Sall salfaañe gouvernement bi. Mimi Touré, Boun Dionne ak Maxime Ndiaye tëb nañu. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo moom su tëbul, session budgétaire bi moo ko nar a waral. Ministre des sports di Matar Ba mi ne woon cëb liggéey fan yi yëpp ngir yeesal CNG lambu ji, moom it faw dafay xaarandi ba xam fan lay féete. La Sénégal nañu Macky Sall génnee na jaasi ji. Libération ne ko dagg bopp yëpp. Journal bi boole kook di ñu leeralal li waral coppite yu bari te xóot yi am ci gouvernement bi. Aminata Touré mi ñu tëbal, libé nee nañu ñoo ngi dégg ne ku jege lool président de la République Macky Sall moo ko nar a wuutu ji ca bopp Conseil économique, social ak environnemental. Nee nañu it lu mu gàtt-gàtt juróom-benn ministre danañu génn ci gouvernement bi. Poste premier ministre bi ñuy laam-laame ndax dafay dellu si am déet, journal Libération dëggalal nañu ne du dellu si. Journal Le Témoin bind ne ginnaaw at ak genn wàll bi ñu ko falaatee, président de la République yëngal na république bi. Ñeenti décret la jël: tas gouvernement bi, dàq Aminata Touré, dàq Mahammed Boun Abdallah Dionne, dàq Jean Maxime Simon Ndiaye. Les Échos nañu Macky Sall rasé na lépp, moom kese moo taxaw yore ca gël guyam. Ñi mu dàq ñëpp nag, yéenekaay bi nee nañu dàquk Aminata Touré moo ca gën a bette. Li yëm ñëpp mooy nan la mën a doonee quatrième personnalité de l'État, ñu wàcce ko ba mu yegg ci soxna si may ñu. La Sénégal nañu taxawaay bi mu am ci troisième mandat Macky Sall bi ñu jaaba jonge ci réew mi ak ni mu wane ak ñàkk àndam ci loolee bokk na ci li tax président jéggal ko. Source a mel ne ku naan ko du loolee rek li ko sànk moom Aminata Touré, bokk na ci li ñu koy waxal ne dafay waajal boppam ngir jiite réew mi. Journal bi dolli ñu ci ne démb ci digg ndajam conseil des ministres fa la président yëgle ne dafay defoob remaniement, ñi ñu war a génnee ci gouvernement bi. Source a mel ne ku leen di njaay cekke, li mu leen bindal moo di gaay yi na seen ngelaw nangu. Abdoulaye Ndiaye di taskatu xabaar buy jàngale métier journaliste di ñaawlu ci L'Observateur fa Macky Sall annoncé ne dafay defub remaniement. Abdoulaye Ndiaye jàpp ne du ndajam conseil des ministres mooy barab bi gën ngir yëgle ab remaniement. Cheikh Diallo dib docteur ci wàllu science politique moom amee ca beneen jàngat ci biir L'Observateur, mu di ci diirub 8 at Macky Sall def na fi 10 remaniement, li mu fi falaka folle ci ministre jege nañu 100 ministre. Seydi Gassama di ñu wax ci xët mu njëkk journal Les Échos ne moom Macky Sall rikk waay na góorgóorlu ba gile yoon bu mu fi teg lu ëpp 20 ministre.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel la. Mbokk yéen itam naka noonu file la ñuy jaar daal di yëkkati wile jotaay. Rédaction bi di leen jox dig daje ngoon, incha Allah dañ fi teewaat ngir firi leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wëy ak programme Télévision Futurs Médias, di leen ñaanal tam gàmmuk jàmm. Jërë ngeen jëf.